Alhamdulilahi rabbil alamin, la hawla wala quwwata illa billahi al aliyyil azim. Mbokk yi, noo ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziyaara, di dellu di sant Yàlla borom bi tabaraka wa taala, di julli di sëlmal ci sang bi Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Di jéggalu baat bu xoddoos bi, ndax ni ngeen ko xamee rek mooy fan yi ñu dund mooy fanu aj gi. Bu ñaan fanu aj gi dëgg, buñ ne suba la tabaski ak bisu tabaski gi yi ci dolleeku mooy yeneen bis yi ci topp, ndax coono yu bari yi nga xam ne moom la làmboon. Alhamdulilah, ujaaju muntazami ñi ngi noonu, gannaaw bi nga xamee ne ñoom ñëpp alhamdulilah matal nañ seen farata, mu dese leen sunna yu ñu war a mottali ji incha allah. Ñi ngi génn ci sunu hôtel di war a dem jëli bus incha allah. Di ñaan Yàlla borom bi tabaraka wa taala mu defal nu tawfiix, defal leen ko, defal nu sutura, defal leen ko. Gis ngeen noonu Alaaji macha allah soppeeku nañu, sol seeni yére normal, war a dellu mun na ngir mottali seeni jamaraat. Yal na Yàlla nangul lépp incha allahu taala, barke alquranul karim. Comme ni nga xamee ne noonu lañ koy defee at mu nekk, bisu tabaski bu jotee bañ ñëw ba def sunuy tawaaf, def sunuy farata ba dallu, ngoon gi la ñuy jëlaat bus ngir dellu fële ci. Maa ngi ziar Mbeng, ñu ngi ziar baax, ñu ngi ziar sëriñu Joolaa bi macha allah, ngir jëlaat bus ngir war a dellu fële ca mun na. Fii mooy Jarwal tabaarakallaahu. Buñ doxoon tuuti ma wan leen fi nga xam ne fa la Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daan sangoo buy dugg Màkka ngir war a def li nga xam ne moom mooy tawaafam. Macha allahu taala, ujaajaa ngi noonu di dugg, ñu ngi jël bus pour mu war leen a delloo mun na incha allah. Mun na la ñuy nekk ci samedi ji ak ci dimanche ji yëpp incha allah. Ba altine la ñuy war a wëññeeku bu ci Yàlla àndee. Am na ñoo xam ne talaata la ñuy wëññeeku bu ci Yàlla àndee. Di ñaan Yàlla borom bi tabaaraka wa taala mu nangul nu, nangul mboole mi jullit.
Kilifa yi.
Lay gërëm yoon bi.
Grand bi.
Neex na. Aj bi rafet na, yomb na, sell na, seen liggéey rafet na.
Sant Yàlla, alhamdulilah.
Nelaw ak yëpp Yàlla na ko Yàlla fay.
Allahumma amiin, allahumma amiin.
Yàlla na ko Yàlla fay.
Allahumma amiin, grand bi.
Diop Yàlla na ko Yàlla fay.
Grand bi xanaa. Incha allah, allahumma amiin.
Monsieur le maire.
Monsieur le maire.
Waaye lépp tam moom la rek.
Macha allah.
Moom la rek mooy Maal Seydi Mbaal, Yàlla na Yàlla teral la yow itam.
Allahumma amiin. Ginnaaw bi itam Yàlla na Yàlla fay grand. Yàlla fay.
Bismillahi rahmani rahim. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ñoo ngi dellu di sant Yàlla sunu borom, di wax ci sunu làmmiñ, tuddee ko ci sunu xol, alhamdulillahi rabbil alamin. Di sàkku ñëpp nañ ko wax. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ñun ñi bokk nekk ci oto bi yëpp, Yàlla dogal na ñu matal sunuy farata, te loolu lañ doon ñaan Yàlla, matal sunuy farata. Amul benn farata bu ñu deseeti ci aj bi, sunu farata yëpp def nañu. Li ñu dese nii ñu war ko mottali ji sunuy sunna la bokk, waaye sunuy farata Yàlla dimbale nañu ba ñu matal ko. Def nañu ko, matal nañu ko, Yàlla nu ko Yàlla nangul. Ndax nangu moom nekkul ci sunu loxo, mi ngi ci loxo sunu borom. Jaam bi dañ koy sant mu Li ñu ko sant bàyyi ko borom bi ko ko sant, moom lay soob mu nangu wala mu def safaan ba. Waaye gannaaw bu nu jaamoo ba noppi, sañ nañoo am yaakaar ne Yàlla nangul nanu, Yàlla nu Yàlla nangul. Di leen masawu ci coono yi.
Touré Alpha Xaasim.
Coono yi ngeen dund mooy ñi nga xam ne ñoo leen daan wax Màkka dafa métti, ngeen koy dégg. La ngeen daan dégg mooy li ngeen dund ci 24 heures yi. Nun ñoo ko dundandoo ak yeneen ujaaj yi aj si yëpp. Du ñun ujaaj yi rek ñoo ko dund yi ñëw Muntazam wala feltil àll. Waaye coono yooyu yëpp, alhamdulillah, ci lu ko jar rek lañ ko sonn, sonnuñ ko ci lu ko jarul. Wolof yi ñooy wax ne mag buy naan ndox mu tàng suukar saa tax. Mag buy naan ndox mu tàng ñu ne suukar saa tax. Kon am na coono yoo xam ne buñ ko toggoo ci dox, defe naa démb li ñu dox yëpp 20 kilomètres yi moom teg na ci diggante Munna Musdalifa, diggante Munna Jamra, diggante Jamra ba Màkka, Màkka ba wër Kaaba. Démb bi ñuy yegg si rek wëragunu Kaaba gi, wàññi nañ lu mat 15 kilomètres yi ñu dox des d'abord, te wëraguñu Kaaba gi, booleeguñ ci Safa ak Marwa ci ñi ko def. Ah, loolu yëpp nag Yàlla na ko Yàlla dugal ci suñ biir téere jëf. Di fàttali na ñu ngi dellu Munna, ñu ngi dund ay guddi yu Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daan dund comme nii ñu koy dundee. Ñu ngi dundi bëccëg yu Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daan dund comme nii ñu koy dundee ji. Fan yi ñu nekk di ñett fan yi topp ci Tabaski, moom la ñuy tuddee ayaamu tashriq. Ayaamu tashriq mi ngi firi fanu seeli, fanu seeli lañ ko tuddee. Sallallahu alayhi wa sallam ne mooy fanu lekk ak naan ak tudd Yàlla. Kon sunuy farata jeex na, waaye aj gi jeexagul. Sunuy farata jeex na, waaye aj gi jeexagul. Simi nañu sunuy armal, waaye simeegunu sunu aj. Ñi ngi dem mun na bërëb boo xam ne ñu bari ñoo fa nekkandoo ak nun. Waaye nun xalaas. Maa ngi doon wax ne ñi ngi jëm bërëb boo xam ne yéen ñi ci ginnaaw yëpp yéen a ngi may dégg. Ah, mu ngoog, alhamdulilah. Ñi ngi jëm bërëb boo xam ne du ñun rek ñoo fa nekk, waaye ñi ngi fa nekkandoo ak sunuy yeneeni mbokki ujaay. Ngallawaay bu ñu delloo nañu bàyyi xel ne sunu aj jeexagul. Sunuy farata moo jeex, waaye sunu aj jeexagul. Sunu armal yi lañu simmi, waaye sunu aj simmeeguñu ko.
Foo ne?
Fi ñu jëm bërëbu noppalu la ak tudd Yàlla.
Yónnee naa la message fekk naa ko woo naa
Ayaamu aklin la ko Yonent bi tuddee, fanu lekk, wa surbin ak fani naan, wa zikrillah ak fanu tudd Yàlla.
génne mu jël oto génne
Bu ñu demee nañu wëyal sunu kurus yi nu yor di tudd Yàlla,
koy xaar
nanu wëyal sunu kaamil yi nu yor di jàng alquran.
saa bi nga ñëw ànd foofu nga ñëw ànd. Waaw, d'accord, waaw, kon jógal jógal nga préparé heure bi jot na, jógal préparé
Bu ñu sonnee ñu noppalu, moytandiku waxtaan yu bari yi ak yeneen yëf yoo xam ne mën nañoo jural tuyaaba ji wàññeeku.
waaw, préparé comme ça ñoom suñu paree rek.
Ñu bàyyi ci xel.
Waaw, incha Allah.
Ñaareel mun na bu nu jógee ci aj gi day mel ni Sandaga, marché Sandaga. Njënd ma, njaay ma, waxtaan wa, commentaire ya day mel ni nekkatuñu ci aj. Loolu nag nañ ci bàyyi xel bu nu yeggee. Nanu bàyyi xel ne ba léegi ñi ngi ci aj gi, ba léegi ñi ngi ci aj gi. Fekk demuñ ba ne def nañu wërug tàggatoo, wërug tàggatoo, nañu bàyyi xel ne ba léegi ñi ngi ci dëkk bu wormawu, ñu war ko jox worma. Rawatina fekk demuñu ba sunuy jamra jeex, nga xam ne ci la sunu aj bi jeexee. Bu nu yeggee jàmm fanaan mun na suba bu nu xëyee dinañu dem sànni ji jamra. Suba la ñuy ubbi ñetti jamra yépp. Defe naa jamra ci ñun ñi fi nekk ñëpp umpatul kenn, xam nañu jamra ni mu mel. Wan naa leen yi tamit jamra yi ñu tëj ak bi ñu tijji. Suba nag ñett yëpp la ñuy tijji, bu ci nekk ñu sànni fa juróom-ñaari xeer incha allah. Ñu bàyyi xel ne kon suba ku ko manta amoo ngant, doxalal sa bopp dem sànnil sa bopp jamra. Ku ko man te amoo ngant. Aj gi amul looy santaane te man ko, amul looy santaane te man ko. Loo tële yenn yi la ñuy ut ku la ko defal, te am na yoo xam ne sax loo tële tële danga ko def. Kon ñu bàyyi ci xel. Tey ñëpp a sonn, dox bi métti na. Suba ñu baree baree bari sa rawatina zaaru Mboose Njaay gi dañuy jël seen xeer yi di yóbbante rek. Ku ko manul bu ko jéem, ku ko manul ma waxaat ko, ku ko manul, waaye ku ko man defali ko sa bopp. Tuyaaba ji ngay jëlee ci man ko defali ko sa bopp, doo ko jëlee ci man ko di ko yóbbante. Donte boo ko defee wér na, waaye nag am na tuyaaba ju bari joo xañ sa bopp. Dañoo nekk ci nawet, am sunuy tool yu nu bëgg tool yi naat, ñu jëlee ca lu ñu récolté loo xam ne dinañ ko dundee sunu giirug dund. Kon bu nu sàggan ba sunuy tool booy. Loolu mooy dénkaane yi ci sànni jamra, waaye mooy dénkaane yi ci nit ñi nekkee mun na ci tudd Yàlla. Beneen bi mooy fan yi ñu nekk, waxtu julli bu ne, waxtu julli bu ne boo jullee ba sëlmal bëgg nañ nga tudd Yàlla. Laa ilaha illa allah, laa ilaha illa allah, allahu akbar, laa ilaha illa allah, walillahi alhamdu. Wala boog nga ne allahu akbar, allahu akbar, laa ilaha illa allah, allahu akbar, allahu akbar, walillahi alhamdu. Soo ko mënul nga ne allahu akbar ñetti yoon rek. Loolu tey ci fajar la tàmbali, tey ci fajar wala ci tisbaar gi ba tàkku saanu altine muy lëndi ci ngoon du dakk.
Waaw, man damaa gaaw a
Dañuy woy di tudd Yàlla borom bi tabaraka wa taala. Wala suba ga kon laa bëgg a wax, suba fajar ñetteelu fan bi,
Non, 30.
samedi, dimanche ba altine.
Loolu laa la war a def.
Démb la doon tàmbali, démb mooy bisu tabaski gi. Wala tey laa bëgg a wax kon tey lay tàmbali, tey samedi, dimanche ba lundi ci fajar mu ngoog ci lay jeex. Waxtu julli boo julli ba sëlmal da ngay kàbbar tudd Yàlla borom bi tabaraka wa taala, te def ko ci kaw moo gën. Incha allah bu ñu yeggee mun na di ngeen gis waxtu julli bu nekk ñi saytu wàllu googu di ko fàttali nañ ko bàyyi xel. Même ku julli ndoowul ak mbooloo mi, boo jullee ba sëlmal kàbbaral ñetti yoon. Soo mënee nii nga waxee ko nii, mooy allahu akbar, allahu akbar, laa ilaha illa allah, allahu akbar, allahu akbar, walillahi alhamd.
Loolu ci li ñu yoonal ci fan yii la bokk, ci tudd Yàlla. Sunu borom moo ne wadkurullaha fi ayaamin maadudaat, na ngeen tudd Yàlla ci fan yii ñu wàññi. Borom xam-xam yi ne ñoom ñëpp ñiy firi alquran dëppoo nañu ne Yàlla ndigal loolu mu joxe ne nañ tudd Yàlla ci fan yooyu ñuy wàññi mooy fanu Mina yi nga xam ne moom la ñuy dund ji incha allah. Dégg ngeen ko bu baax. Yàlla Yàlla defal ñu sutura, defal leen ko. Yàlla Yàlla nangul nu, nangul leen, nangul mbooleem ñi aj si ak ñi na ma aj si. Képp ku mos a aj, sunu borom nangul la sa aj, Yàlla Yàlla boole ñu ca ñooñu. Képp ku mos a aj, sunu borom nangul la sa aj, Yàlla ñu Yàlla boole ca ñooñu. Su ko defee ñu gën a wéyalaat rek comportement yu rafet yi, jàppalante bi, muñalante bi, patience bi, lépp ñu dellu ko waajalaat sunu bopp incha allah. Ndax jeexagul, bu ñu demee sànni ci jamra léeg-léeg mu xaw a diis, ndax di rawatina ren fi ñu indi, yéen ñëpp gis ngeen ko, mooy zone 5. Démb bi ñuy sànni ci jamra dox naa ba ne léegi ñu yegg ci laa xool gis fañ daan déparé ñun, fañ daan nekk zone 4, te boobu lu mu néew néew dox na 2 kilomètres yu xaaj jàpp 3 kilomètres. Ci laa soog di gis fañ daan génnee bu ñu sànni jee jamra bay ñëw, nga xam ne foofu lañ daan duggee dox tuuti dem ci sunu tànt. Kon jamra yi ren aller beeg retour bi yëpp yokku na, gën naa sori. Ñu waajal ko, bàyyi ci xel, ci jàppalante, xaarante, dimbalante. Nii ñu ko defee nii en groupe rafet na lool, mooy ñun ñëpp ñu bokk àndandoo, muñalante, xaarante, jàppalante. Su amee kenn ku sonn sax ñëpp taxaw, loolu moo ñuy dimbale, ndax mbooloo mooy doole. Loolu nag li des nañ ci wéy di jàppalante ba keroog ñuy dellu si Màkka incha allahu taala. Di delluwaat di leen masawu coono, waaye coonoy mbégte la, coonoy bànneex la. Màkka rek ngay dundee coono, coono yi jeex nga ñibbi di ñaanaat am lu la indi nga dunduwaat coono yi. Fii rek la am. Doomu aadama fu mu tukki dund fa coono dootu fa dellooti. Waaye Màkka ngay ñëw sonn, jaaxle, jaxasoo, réer, gëlëm, naan lii moom lan moo ko jar. Am conscience bu ne la Yàllaa ko jar, nga muñ dem. Di wax sa xel naan lii moom ndax danaa ko dundati. Waaye balaa nga koo bëgg a dund déwén jot te amoo paas bu la indi, nga gis ñi aj si, sa xel mi yëpp fii la nekk. Tey ujaaj yi nga xam ne ñoo nekk ci groupe 24 bi muy 2024, ujaaj yi nekk groupe 2023 ba groupe 2019, ku ci nekk ci ñoom buñ dugalee vidéo yi dañuy tàqalikoo seen sago, ndax xalaat fan yiñ doon dund, seen xel mi yëpp nekkaat fii ci Màkka. Ah, loolu nag fii rek la am, waaye li ko jar moo ko jar, lu ko jarul jaru. Sunu borom a ko jar, moo ñu liggéeyloo, moo ñu jaamuloo, moo nu ajloo, moo nu umraloo. Ñu ngi koy def, Yàlla ñu ko nangul. Yàlla Yàlla fay yiw ñépp ñi nga xam ne ñi ngi jàppalanteeg seeni mbokki ujaaj. Waaye ma daaneel sama kàddu di leen waxaat ne ñi ngi jëm mun na jëmuñ Sandaga, jëmuñ marché Colobane, jëmuñu marché Thiaroye, jëmuñu marché Kaolack, jëmuñu marché Ziguinchor, waaye min na la ñu jëm. Fa Yenent bi sallallahu alayhi wa sallam doon tëdd ak saxaaba ya, doon fa yendoondoo ak ñoom, doon fa fanaanandoo ak ñoom, fa la ñu jëm. Ay fanu profitoo la ci tudd Yàlla borom bi tabaraka wa taala. Ngalla waay ràññeeku leen yéen ujaaji muntasa bi, ràññeeku leen ci biir ujaaji ba bu leen dara fàbbi, bu leen dara fàbbi. Commentaire ya, waxtaan ya, xaxaloo ya, njënd mu bari maak njaay ma, bu mu leen fàbbi de. Ba ngeen bàyyi seen kurus yi ak seen kaamil yi ak di tudd Yàlla borom bi tabaraka wa taala. Waaw, Yàlla bu ne def leen alquran, xoolal ni mu toll. Fan yii la suñ borom jagleel tudd leen Yàlla, tudd leen Yàlla. Wadkurullaha fi ayaamin maalumaat. Ordre boobu bàyyeekoo suñ borom, nga teewlu ko di ko pratiquer rek jar na lu ne. Te ñett fan yi bu la rawee jeex na, dootul dellu seeti. Te njaay meeg njënd mi wax dëgg fa Yàlla, Bis dana jot danañ jàpp fii jóge fi dem Jidda. Lu waay manqué woon bëgg koo jënd, boo demee gis ko fa jënd ko. Kon boo demee mun na jaaykat ya bu ñu la fàbbi ci waxaale jënd ak njaay, ndax bari na lu ñu la fay jaay boo demee Jidda fekk ko. Kon léegi lan ngay amati ne soxla bañ war a jël sa temps bu bari boo xam ne mënoon nga ko def ci yor sa kurus profito, ci yor sa kaamil profito. Loolu nañ ci bàyyi xel. Ku sonn noppalul, ku gëmmentu nelawal, ku xiif lekkal, naanal, fanu lekk la ak naan, waaye nag tudd Yàlla borom bi tabaaraka wa taala bul ko fàtte. Ñu ngi delluwaat di leen masawu coono. Fi ñu daanalee mooy caamee ni xam naa tey tabaarakallah heure bii xaw nañoo sonn. Waroon nañ leen a informer, information boobu desoon na comme niñ leen informé ci bus yi. Mooy Màkka ñun ñoo dellu sil sunu bopp, ñun ñoo dellu sil sunu bopp. Mais programme boo jógee Màkka dem Mina, sa dépense yëpp Mina lañ ko bàyyi. Maanaam tey buñ demee danañ fa fekk sunu añ buñ leen fa bàyyil, buñ ñu fa bàyyil, boo xam ne nii pour ñun la. Ñaareel nag buñ yeggee danañ fekk duñ ko mën a jëfandikoo, ndem bàyyi nañ ko fa ren, chaque at noonu lañ ko fa daan bàyyee. Maanaam bi ñu jugee ko Màkka dem Mina rek, dépense yi topp nañu, lépp foofu la nekk. Bu ñu amoon nag li nu gënal te daaw jéemoon nañ ko, Yàlla defoon ci sutura, mooy dañuy jéem a ut togg yu baax indi ko fii ci hôtel bi. Mais xam ngeen ne toggkat yëpp ña nga Mina. Beneen bi mooy ñi nga xam ne ñoo nekkoon di jàppalanteeg togg yi, kenn dong laa fi gis koo xam ne nii moom moo ñëw ànd ak ñun, te loolu bu ko bëggoon a gàddu moom kese dana compliqué. Loolu yi tamit waroon nañ leen ko informer. Defe naa ñu ci bëri laxasaayu nañu laataa ñuy jóg, waaye buñ leen ko teeloon a informer dana tax ñu gën a bàyyi xel, ku ci nekk ut loo dëgërloo ba keroog ñu yegg mun na incha allah. Yàlla Yàlla defal ñu sutura, defal leen ko. Yàlla Yàlla nangul ñu, nangul leen. Lañ leen waxoon rek ci seen ya ngeen di fàggandiko. Defe naa fan yiñ jot a dund wala benn fan bi ñenn ñi gis nañ solo si, ndax añ ba defe naa ñu ci baree bari la Yàlla xam doy na, waaye kuy ñëwul mun na moom dégg nga lekk mun na, loolu umpul kenn. Moo tax laataa ñu ciy dem, laataa ñuy dem ñu waxtaan ci pour ku ci nekk am loo fàggandiku loo xam ne la ñu togg bu la jubuwul nga mën koo dëgërloo ba mën a jaamu Yàlla borom bi tabaaraka wa taala. Yàlla Yàlla defal nu sutura, defal leen ko. Yàlla Yàlla nangul ñu, nangul leen. Allahumma salli ala sayyidina wa nabiyina Muhammadin wa sallim. Allahu akbar, allahu akbar, allahu akbar kabira,
Allahu akbar kabira,
walhamdulillahi kathira,
walhamdulillahi kasira,
wa subhanallahi bukratan wa asila.
Wa subhanallahi bukratan wa asila.
Allahu akbar kabira,
Allahu akbar kabira,
walhamdulillahi kathira,
walhamdulillahi kasira,
wa subhanallahi bukratan wa asila.
Wa subhanallahi bukratan wa asila.
Allahu akbar, allahu akbar, allahu akbar.
Allahu akbar, allahu akbar, allahu akbar.
La ilaha illa Allah.
La ilaha illa Allah.
Allahu akbar, allahu akbar.
Allahu akbar, allahu akbar.
Walillahi alhamdu.
Walillahi alhamdu.
Allahu akbar kabira.
Allahu akbar kabira.
Walhamdulillahi kathira.
Walhamdulillahi kasira.
Wa subhanallahi bukratan wa asila.
Wa subhanallahi bukratan wa asila.
Allahu akbar, allahu akbar, allahu akbar.
Allahu
لا إله إلا الله.
لا إله إلا الله.
الله أكبر، الله أكبر.
الله أكبر، الله أكبر.
ولله الحمد.
ولله الحمد.
الله أكبر كبيرا.
الله أكبر كبيرا.
والحمد لله كثيرا.
والحمد لله كثيرا.
وسبحان الله بكرة وأصيلا.
وسبحان الله بكرة وأصيلا.
الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر.
الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر.
لا إله إلا الله.
لا إله إلا الله.
الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر.
الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر.
ولله الحمد. الله أكبر كبيرا.
الله أكبر كبيرا.
والحمد لله كثيرا.
والحمد لله كثيرا.
وسبحان الله بكرة وأصيلا.
وسبحان الله بكرة وأصيلا.
وصلى الله تعالى
وصلى الله تعالى
على سيدنا محمد
على سيدنا محمد
وعلى آله
وعلى آله
وصحبه
وصحبه
وسلم تسليما.
وسلم تسليما.
سبحان ربك رب العزة عما يصفون.
سبحان ربك رب العزة
وسلام على المرسلين.
وسلام
والحمد لله رب العالمين.
الحمد لله رب العالمين.
Baal lañu àq, Yàlla ñu Yàlla boole jéggal. Ku ci nekk kim dendal jox ko loxo, baalu ko àq. Ñu ngi baalu àq ñëpp. Yàlla nañ ko fekkee déwén, Yàlla nañ ko baaluwaat ca déwén. Ñu ngi baalu àq yëpp, ñu nu yëg ak ñu nu yëgul. Salaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Leen àq, kilifa gi baal leen àq.
Bëgg wax wax. Ayca bisimilah. Alaaji Souleymane. Alaaji kaay, mënuma calculer ñaar. Am tëyel. Ay bisimilah.
Ñaata personne nga am?
Léegi ni staff la bokk waaye
Asalaamaaleykum mbokk yi, ci tey ci bésu tabaski bi ñu ngi dellu Mina nii di laaj impression ujaaj yi. Xam naa dox ngeen ba sonn, waaye xam ngeen ne li ngeen fi jot a am moom fa tabaarakàlla, ñun ñëpp privilège la ñu am. Ñu laaj nag Seynabou, loo xalaat tey ci bés bi ak sa expérience ak yëpp?
Li ma xalaat ci bés bi, auzu billaahi mina sheytaani rajiim, bismillaahi rahmaani rahiim. Sant rek, di sant suñu borom bi, dolli di sant, macha Allah, parce que aj metti na, mais ni ñuy añee, niñ koy jëlee rek mooy metti. Mais wax dëgg Yàlla, maîtriser nañ ko, oustaz expliqué nañ, comprendre nañ bu baax li ñu oustaz expliqué. Yëf yi dégg la rek, soo déggee rek da ngay am jàmm.
Macha Allah.
Waaw, boo déggee rek.
Macha Allah, macha Allah.
Am na si solo trop.
Macha Allah.
Macha Allah.
Boo mu ne wax sa tur rek, soxna si, rapidement da ngay daw, wax sa tur rek.
Ndeye Ngoné Fall. Asalaamaaleykum wa rahmatulah. Kontaan nañ daal.
Sànni ñaan lu la neex nga wax. Sa yaa boy borom Médine, dox bu metti bi ci guddi si.
Asalaamaaleykum. Dox bi moom métti na woon, métti na woon trop trop trop, mais nag sant Yàlla rek.
Ah, alhamdulilah.
Wut Yàlla moom
Amin.
Nangul ko bépp mbooloo jullit.
Allahumma amin.
Képp ku nga xamee ne xalaat nga fi ñëw, Yàlla la fi Yàlla may kàttan ba nga egsi fi.
Allahumma amin.
Amiin, jërëjëf.
Allahumma amin. Soxna maa ngi daw soxna man Fall di laaj sa témoignage.
Auzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wasalaatu wasalaamu ala rasulillah. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ñoo ngi yëkkati kàddu ci turu staff Muntazam, di sant Borom subhaanahu wa taala ci xewal gi ñu defee defal ñu jógee Sénégal egsi ci alhamdulilahi rabbil alamin. Suñu pèlerin yi, Yàlla yombalal leen ba joxe seen farata. Ñu ngi ñaan ko si des Yàlla na subhaanahu wa taala yombalal ñu ko.
Allahumma amin.
Di gërëm nag bu baax a baax a baax pèlerin di leen baalu àq ci li nga xamante ni xëy na ay manquement la yu jóge ci ñun, waaye nag suñu yéene, waaw, suñu yéene mooy defar ba mu baax, ndax am na loo xamante ni ci ñun lay jóge, waaye am na loo xamante ni ci waa Arabie Saoudite lay bàyyeekoo.
Du si ñàkk.
Kon ñu ngi gërëm pèlerin yëpp, di leen ñaanal Yàlla, di jiital nag ci ñaan gi Adja mi nga xamante ni moo nekk ci bopp liggéey bi ak ñi nga xamante ni ñoo koy jàppale.
Allahumma amin. Allahumma amin.
Ñu ngi gërëm ñëpp daal, di baal ñëpp àq, incha Allah.
Allahumma amin. Allahumma amin. Allahumma amin. Soxna si yaa boy.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Bismillahi mina seytaani rajim. Sant Yàlla rek, sant bu am commencement te am déggukaay.
Amin.
Di sant lu bari, di sant agence bi ñu indi, di sant oustaz te explication bi ak taxawu bi. Ñoo ngi sant daal, ñoo ngi sant bu baax, alhamdulilah.
Amin. Allahumma amin.
Waaw, ñu ngi sant bu baax.
Allahumma amin. Jërëjëf. Yaa boy, yaa ngi noppala ko tey moom bés bi dafa métti. Waaye jaajëf, waaye sa liggéey rafet na, dégg nga. Soxna si, na ngeen def waaye mbaa sonn leen trop ci bés bi?
Sant rek.
Aha.
Waaw, sant rek.
Waaye coono bu baax la daal, jar na ko ñaanal waa dëkk ba ak yëpp.
Waaw, gërëm di ñaan rek
Macha allah, macha allah, macha allah,
borom fulal ñu lépp luñ fi def.
macha allah.
Kàttanu Yàlla ak baax.
Ah ah.
Ku bëgg a ñëw, Yàlla na la fi Yàlla te ñaan yi fi ñaan suñu borom nangu ko.
Allahumma amin. Allahumma amin. Allahumma amin. Soxna si nag, yow mi jàmbaaru toog fii moom, ñu ngi lay, yow su ma juumul sax moom bés bi ni mu tàngee, yow yaa daw jëli butéelu ndox yi di ko distribuer. Yàlla na la Yàlla fay.
Amiin, ñu bokk ñun ñëpp, wax dëgg Yàlla, ndax man it daanaka Maymuna Gay laa tudd, Adja Maymuna Gay.
Ñu lay laaj sa contribution fii. Waxal tuuti ci kaw.
Adja Maymuna Gay laa tudd, waa dëkk Tëngéej.
Aha.
Maa ngi sant pèlerin yëpp, wax dëgg Yàlla, ndax ñun ñëpp benn lañ, nekk nañ benn. Vraiment am nañ ci lu kawe suñu njort. Ñi ñu encadré tamit, macha Allah, am nañ ci vraiment lu kawe suñu njort, parce que lépp ñu ngi koy bokk ak yéen daal.
Allahumma amin. Allahumma amin.
Dëgg Yàlla, yéen a ngi ñuy taxaw, àndandoo ñun si lépp, jël seen temps. Vraiment daal dañuy sant lu bari, di leen ñaan Yàlla,
Man sax daanaka pèlerin bu sopp laa daal, damay jàppale rek.
dañ leen di ñaanal ngeen yokk, dëgg Yàlla, am lu kawe seen njort.
Allahumma amin.
Lépp luñ fi ñaan, Yàlla nangul ñu ko.
Ah ah ah. Allahumma amin.
Lépp luñ fi jaamu tamit, mu nangul ñu ko.
Allahumma amin. Allahumma amin. Jërëjëf.
Yokk mën gi, wéral cër yi, barkeel njaboot bi.
Jërëjëf, jërëjëf. Allahumma amin. Yow nag moom ñu ngi lay déglu nag, parce que sa kaaba ja gis naa la ngay dox ak sa tànku neen ak yëpp, nga ne lii moom ngay defee expérience boo xam ne la, xam naa ne bugguloo ko woon bàyyi sa gannaaw.
Sant suñu borom.
Ah, sant suñu borom.
Ma ne sant suñu borom rek.
Allahumma amin.
Loolu moom moo Jaxate moom baat bu Jaxate.
Allahumma amin. Tur bi naka la? Am Jean. Ok, jërëjëf. Yaa buy, ñu lay laaj sa impression de ak sa expérience. Xam naa ne du ñàkk moom am nga émotion yi dul jeex, waaye lii moom fa tabaarakàlla rek. Jóob la meer, mbaa da nga bëgg a nangu sa kii mu jeex? Dafa li ci des bëreetul de.
Waaw, Tuuba la sax yow laa.
Waaw, li ci des bëreetul, mais bàyyi ma jël fii rek tuuti.
Auzu billaahi mina seytaani rajiim.
Mhm.
Ñu ngi nuyu ñëpp, di ziar ñëpp.
Mhm.
Bon, impression yi, bon, du ñu wax ne lépp baax na, mais du ñu wax ne aussi lépp bon na, parce que loolu suñ ko waxee sax ngeen war a tiit.
Mhm. Mhm. Mhm.
Am na lu baax parce que jege nañu Kaaba bi, lekk naar yi aussi sonaluñu, ñu ngi lekk lekk sénégalais yi Épinard, amul dépaysé wuñ ci boobu côté.
Mhm. Allahumma amin. Allahumma amin. Allahumma amin.
Mais nag am na lu des, parce que par exemple démb ci sànni jamra bi, ku mel ni ñun ñi ànduñu ak yéen, dañu tasaaroo réeroo, te normalement pour man waroon na am bis bu nekk am ku ci nekk koo xam ne xam na fan la ñu yóbbu directement.
Waaw. Mhm. Mhm. Aha. Waaw, waaw, waaw. Waaw.
Mais ñun li ñu def yëpp ñun ñoo ko defal suñu bopp.
Waaw, waaw. Waaw, waaw, di ñaan.
Yàlla saafaraal loolu am.
Waaw, kon loolu manquement la, ngeen bàyyi ci xel bu beneen yoon incha allah.
Waaw, incha allah, incha allah, incha allah, incha allah, lu am solo la.
Loolu la Ndeye Fatou Ndiaye.
Jërëjëf. Saa yaa boy, doo ñu sànni fii tuuti kàddu tuuti, ah, tur bi ak sa expérience ak yëpp.
Adja Salimata Njaay, maa ngi lay gërëm ndax ñun gumbo lañ. Gis nga démb dama réer ba dew ma si jumaa ja ndax gisuma kenn ku ma àndal, waaye ñii ñoo ma accordé.
Ba sonn leen. Aha aha, waaw, aj bi nag loolu moo ci neex, da ngay gis koo xam ne sa partenaire lay nekk daal.
Dëgg Yàlla, mais ba tey demaguma. Man sax xaw ma leen.
Xam nga Yàlla moo leen di boole.
Moo ñuy boole, moo ñuy boole.
Waaw, Yàlla mooy boole nit yi fii, mu nekk expérience, mu mel ni comme ay élèves yoo xam ne ñoom ñoo jàngandoo, amandoo seen diplôme.
Gis nga jumaa ji, Kaaba ga ba léegi demaguma fa.
Loolu la ñu Yàlla boole ñun ñëpp fii, loolu mooy suñu expérience, ñu ciy sant.
Wallaay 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 wallaay. Ma réer, ma réer Kaaba ga ba léegi demaguma fa, ba léegi demaguma fa.
Alhamdulilah, alhamdulilah. Waaw, ba léegi incha allah dinañ wax ustaas moom yow balaa ñu ñibbi moom ñu boole la ci.
Waaw,
Man dinaa ci fagal tamit incha allah que bu ñu paree aj bi, bu ñu paree suñu ñetti fan yi ñu dellu Kaaba, incha allah Yàlla mottali ko.
baax baax. Yow nag moom ustaas bu baax la. Waaw waaw, baax na, baax na, baax.
Jërëjëf. Tur bi naka la?
Salimata, waaw.
Salimata. Dinaa ko fàttali. Borom xol bi moom noppi na tuuti wala bëgg na wax ba tey. Asalaamaaleykum. Lii de defe naa ne moom am na lu bëri lu muy wax. Bay bàyyi ma commencé sama yaay booy fii ka daw sa rawda ba si guddi sa dox ba sonn tey jii ci tunnel bi. Jàmbaar bu mag ngi nii moom tamit, macha allah. Wax ji tuuti sa impression rek ak sa émotion ci aj fi ñu toll ba tey jii nii.
Xanaa sant Yàlla rek, sant Yàlla rek, nga xam ne coono bi yëpp coono bànneex. Jullit boo xam ne Yàlla oo na la ba nga ñëw fi, waroo daw coono, te war nga ko jànkonte ba nga xam ne li la fi indi xam nga ko. Te nag nit ki da ngay xam sa bopp, bu la Yàlla defalee xéewal da ngay nangu xéewal ko sant.
Waaw, dëgg la, dëgg la,
Kon jërëjëf, gisuñu benn coono, coono bépp bànneex la.
macha allah. Waaw, moom mooy expérience bi sax.
Sant Yàlla bu baax. Voilà,
Xam nga yonent bi boppam moom li muy dund duñ ko dund.
wallaahi.
Donc bu ñu Yàlla tegee ci yoon bi, lu challenge bi metti metti metti, dañu ñaan Yàlla ka am nañ tuuti ñam-ñam.
Ñam-ñam te muy dëgg,
Waaw, di xool tuuti jàng ci moom, parce que mooy suñu leader, mooy suñu professeur, mooy suñu lépp, macha allah.
mooy sañu référence, wallaahi, mooy suñu lépp.
Allahumma amin.
Allahumma.
Soxna si nag yow ñu ngi lay laaj sa impression.
Man de sant Yàlla rek, sant suñu borom, dolli santaat, alhamdulilah. Vraiment lépp lu ñu jaar fi ñu commencement ba nëgëni si, macha Allah, alhamdulilah, tout a été facile. Yàlla yombalal nañu yëpp daal.
Amin,
Waaw, ñu àndaloon yëpp, lépp lu ñu def Yàlla ñu ko yombalal.
amin, amin.
Dañ koy ñaan ci kattanam ak yërmandeem ci barke Muhammad alayhi salaatu wassalaam, mu nangal ñu suñu aj ak lépp lu ñu ko fa jaar.
Allahumma amin, amin. Allahumma amin, allahumma amin.
Vraiment ak ki ñu guidé tamit, nu mu tudd, Maxtaar, macha Allah, jàmbaar la.
Macha allah. Maxtaar, waaw, macha allah. Waaw, mention spéciale, mention spéciale.
Il nous a bien guidé daal. Vraiment mention spéciale lañ koy defal tam, macha Allah, alhamdulilah.
Aha, allahumma amin.
Santaat rek, dolli sant.
Jërëjëf, ñu lay sant.
Waaw, macha Allah.
Aha, yaa boy, yow beneen jàmbaara ngi nii toog nii jàpp boppam, macha allah.
Waaw,
Su ma la gisee ngay dox sama xol day sant, day sedd.
dëgg la, dëgg la kay, sant Yàlla rek, sant,
Non, ñi seen classe bi classe bu am doole la.
Jàmbaar lañu de.
Ah wu fa tabaarakàlla.
sant rek, naan ko sant rek.
Maa nopp la ku ngeen tey tuuti.
Waaw, noppaleku nañu bu baax.
Ah, daluwaat bu baax, macha allah.
Waaw, sant Yàlla rek.
Yal na Yàlla yombal donc ñu ñaan yeeg yëpp.
Amiin yaa rabbi, yaa rabbi. Ñu julli ci yonent bi rek, sang-sang bi, di ñaan rek yal nañu ñëwaat fi.
Amin,
Njaboot gi ñu indi, yal na leen Yàlla jàppale, yal nañu Yàlla defal jàmm ñun ñëpp.
allahumma amin, allahumma amin,
Di sant agence bi nag, wax dëgg Yàlla amuñu dara lu ñu ci naqari.
allahumma amin, allahumma amin.
Ba ñu ko seetaanee ba léegi, liñ ci yaakaaroon moom lañu gis.
Aha, allahumma amin, allahumma amin, allahumma amin.
Kon nag ñu sant ci Yàlla rek, di ñaan Yàlla, yal nañu Yàlla mayaat rek ba ñu ñëwaat fi ak ñoom ci barke Muhammad sallallahu alayhi wa sallam.
Ah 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 ah, jërëjëf.
Di gërëm sama jabar jee nag, doomu meer bi, mu ngi may toppatoo.
Aha, macha allah. Aha, Ahmad, waa ku jigéen ki Maam Fatou, macha allah.
Déedéet, ku jigéen ki. Waaw, Maam Fatou, maa ngi koy sant di ko gërëm.
Waaw, ñoom équipe la ñu daal.
Fu ma toog di ma fa fekk jox ma sama teraanga, nee na may jëkkëram.
Aha aha, macha allah. Yal na Yàlla xeb dooli, macha allah, macha allah.
Waaw, yal na ko Yàlla jàppale, doomam yal na ci Yàlla wasal barke ci barke Muhammad.
Allahumma amin, allahumma amin, allahumma. Yaa booy, doo ñu may tuuti sa impression rapidement?
Wuyul nga ñëw na tamit.
Ah, wax tur beeg yëpp.
Salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.
Aleykum salaam. Aha,
Maa ngi julli ci Yàlla,
ba sonn leen torop rek.
ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, sant sama ñaari doom yi ma fi andi, Modou Ñaan Basiru Taal
Ah, oo ci kaw tuuti rek, waa Sénégal dégg la tuuti, parce que jàmbaar nga.
ak Seex Taal. Sant naa leen, sant naa leen, gërëm naa leen, wax dëgg Yàlla.
Li nga def nii il faut que ñu dégg ko bu baax, wax ko ci kaw.
Yal na leen Yàlla, ñoom it yal na leen fi Yàlla indi.
Allahumma amin.
Ànd ak wér ak wér.
Allahumma amin.
Dëgg Yàlla jàmbatuma dara, manqué lu ma dara it.
Allahumma amin. Allahumma amin. Jërëjëf.
Sant naa leen, gërëm naa leen, gërëm naa seeni jabar it.
Jërëjëf. Allahumma amin.
Ñaan naa ñëpp, sama famille bi yëpp.
Aha aha.
Bu ma jiitalee Yàlla teg ci sama waa wajur, sant naa ñëpp.
Amin. Ah, yaa booy, ñoom bu ñuy wax volonté moom, defe naa ne yow yaa tax, yow yaa sunu capitaine. Yow moom fa tabaarakàlla, bi ñuy wax démb ci suba ci Mina, maa ngi wax ne tey jii bés bi moom dina métti, waaye sa courage, sa détermination tax na nga dem ba Jamra, dem Musdalifa, dem Jamra, def li ngay def, ñëwaat fii, tawaaf fii. Sa yow moom sa expérience da nga ko war a wax ci kaw mu inspiré bépp ujaaj. Macha Allah, nga wax ñu tur beeg yëpp.
Yow moom balaa may wax dara dama lay gërëm di lay sant, ndax dangaa nekk góor ñëw ci Montezum, mais ku baax nga, ku laabiir nga, ku am yërmande ci jigéen nga.
Ñun ñoo ko bokk, yéen a baax rek, équipe la daal, équipe la.
Waaw, dañ lay sant rek di lay gërëm, di sant nag waa Montezum yëpp.
Ah, amin.
Modou Diop moom dama koy beral santam.
Monsieur le maire.
Waaw, monsieur le maire dama koy beral santam, ndax moom tam ku laabiir la.
Macha Allah.
Tey moo ma jàppale tey ba suma farata yëpp ma def ko, ndax xam naa ne ñii bi ñuy waaxu man mënatuma woon waaxu, ndax dama am arthrose, waaye daf ma jàpp ànd ak man, may dox ndànk dox ndànk ba def sama farata yëpp.
Macha Allah. Ah aha.
Kon dama koy gërëm di koy sant.
Macha Allah.
Yal na ko Yàlla defal jàmm, te yal nañ yàgg a ñëw di ko fiy fekk ci kattan Yàlla.
Macha Allah. Allahumma amin. Allahumma amin. Allahumma amin.
Waa Montezum nag gërëm nañ leen ñoom ñëpp, parce que Mohamed ak jigéenam bi maa faatu am nañ yar, am nañ teggin.
Allahumma amin. Ah, macha Allah.
Ndànk la ñuy wax, loo leen munti wax rek ndànk la ñuy wax, yar ak teggin.
Macha Allah. Macha Allah.
Di gërëm seen yaay bu baax, ndax bañ fi ñëwee ba tey xiifuñu, maruñu, defuñu dara.
Macha Allah. Ah,
Mu ngi daw suñu dox suñu ci suñu bànneex daal la nekk.
macha Allah.
Waaw, kon nag dañ leen di gërëm di leen di sant.
Macha Allah.
Yal nañ fi ñëw ay ati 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 at ci kattan Yàlla.
Amin.
Te nag maire bi Olimata sant naa ko, yal na ko Yàlla may wér, yal na ko Yàlla gën a may wér ci kattan, mu gunge xale yi ba ci kanam kattan Yàlla.
Ah, allahumma amin. Allahumma amin. Allahumma amin. Amin amin. Yàlla may shifa ñëpp ñu fi nekk ñi fii. Ah, xaaral ma seet si soxna si Kumba, moom lu mu agsee si Kaaba bi tey dafa am lu mu wax, ba sànni ñaari kàddu rapidement fii, wala loolu duñ ci dégg. Ah, macha Allah. Waaw, maa ngi bàyyee noonu. Yaa woy.
Waaw, dama xam nga xel day fattu, xel day fattu.
Waaw waaw.
Léegi nag man bi ma réeree ñii ak tantam ji ak ñii ñoo ma for.
Ah, waaw, macha Allah.
Ñu ne ma taan sale, mu ne ah man, mu ne ma kaay kaay ñu ànd. Waaw, ndax bu ma la fi bàyyee, bu ma la fi bàyyee doo ximbali ko.
Waaw, loolu lu mat, waaw, loolu lu baax la. Ah,
Léegi nag ma ànd ak ñoom, waaye dama leen di gërëm fa gërëm Yàlla billaay nekk, ndax bu dul doon ñoom rek.
macha Allah, macha Allah. Daanaka sax réer bi des fois moom wërsëg la, parce que daf lay yóbbu ci place yoo xam ne doo fa waroon dem, mu yóbbu la fu nekk.
Waaw, mu ngoog ci ñu baax lañu ñii mu munuma leen a gërëm.
Macha Allah, macha Allah, macha Allah.
Waaw, munuma leen a gërëm mukk, Yàlla rek moo leen di fay.
Jërëjëf, jërëjëf, jërëjëf. Ah, asalaamaaleykum. Wala ñu sànni ay kàddu, seen impression, seen aj ba fi ngeen toll nii, tur beeg yëpp.
Ah, asalaamaaleykum. Man la Soxna Astou Lo, di leen nuyu, di leen ziar, di leen ñaanal jàmm ju bare nag, ndax dañoo nekk gane Yàlla mu wooñu ñu wuy si. Moo tax suñ borom def nañu kàttan goo xamante ne nii matal nañ suñ farata yeeg sunna yi, li ci des bari. Di leen sant yéen waa kii, waa Montazam, jàmbaar ngeen.
Allahumma amin.
Soxna Olimata Diop, Mouhamed nit ku baax, ak yéen ñi ànd ak ñoom ñëpp.
Allahumma amin.
Dëgg Yàlla, yéen ñëpp dalal ngeen ñu, xiifu ñu, maruñu.
Allahumma amin. Ah,
Waaw, ñu ngi sant Yàlla, julli ci yonent bu tedd bi alayhi salaam. Danañ ko teewaat at yi bare ba ñu toog bu njaboot gi aw ñi ci aj bi ñoo di aj si, ñun mag ñi nag ñu noppaloo, ndax looloo fi ne.
allahumma amin. Amin amin. Jërëjëf waay, jërëjëf, jërëjëf.
Jërëjëf, tawfeex.
Ah, yaa booy, doo si sànni ñaari kàddu fii ziyaar? Ah, garaawul ba tey rek ci la bokk, yëpp xewal la. Macha Allah, ni la ko borom bi bëggee, nu mu gën a sonnee, nu mu gën a daree rek, affaire yi gën a baax.
Amiin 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 yaa
Amin. Allahumma amin.
amiin amiin.
Macha Allah. Amin. Jërëjëf, jërëjëf. Boo demee rek demal seeti docteur, parce que docteur am na yu baax fii. Man sax toppatoo na ma, xam naa kenn waxul ay affaire am, waaye tamit jàmbaar la moom tamit.
Jàmbaar la de, jàmbaar la de.
Macha Allah. Aha. Salaamaaleykum. Ñu ngi laaj seen impression
Ah, xanaa di sant Yàlla,
Ñu commencé fii.
xanaa di sant Yàlla rek.
Alhamdulilah,
Ah, waa Muntazam daal moom ca kaw ca kanam rek.
macha allah,
Adja Wali moom, ah, ñu ngi koy sant di ko gërëm te di ko ñaanal fan bu gudd bu ànd ak wér, ñu yàgg di fi ñëw ci barke Seydina Muhammad.
alhamdulilah. Allahumma amin, allahumma amin, allahumma amin, allahumma amin.
Yàlla nañu ko Yàlla defal.
Maa sonn leen trop ci bés bi.
Jóob moom ñun daal dañu sonal ñëpp, ñëpp la ñuy sonal, lu ñu soxla rek ne leen nii duñ ci teg baat, ñu daal di ñëw.
Nekk ci disposition. Waaw, macha allah, macha allah.
Macha allah, Yàlla leen Yàlla lafal cat.
Allahumma amin, allahumma amin, allahumma amin.
Waaw, ñu ngi leen di sant di leen gërëm te di leen ñaanal jàmm ak seen njaboot yëpp.
Jërëjëf, jërëjëf. Yaa booy doo ci sànni ay kàddu.
Sant Yàlla rek, alhamdulilahi rabbil alamin.
Alhamdulilah rabbil alamin.
Bam ñu booleeg Muntazam, ndax wax dëgg Yàlla amuñu benn problème. Lu ñu bëgg a xam suñ ko laajee ustaas mu wax ñu. Fu ñuy dem ñu jiite ñu. Am na ñuy réer ci Màkk ay 3 fan 4, ñun bokkuñu ci ñooñu. Wax dëgg Yàlla lépp lu ñu war a def ñu ngi ñu koy defal, ñu ngi ñu koy wax, di ñu jox ñuy lekk lekk bu baax, di tëdd bu baax, may ñu jàmm ak salaam.
Amin,
Dégg nga, jàmm ji ak salaam. Ñu ngi ñaan nag képp koo xam ne fii ñun am nañu mbokk boo xam ne dangaa war a ñëw Màkk, bu soobee Yàlla dinañ la ne demal seeti Mamadou Diop wala Baara.
amin,
Waaw, yal nañu Yàlla defal jàmm ak salaam.
allahumma amin, allahumma amin, allahumma amin.
Waaw, kontaan nañu torop, wax dëgg Yàlla bég nañu.
Monsieur le maire,
Yu baax lañu.
Waaw,
waaye ma bàyyi la nga egg.
jërëjëf, jërëjëf.
Ah, jërëjëf waay, ñu ngi lay ñaanal, jërëjëf.
Ah, monsieur le maire.
Asalaamaaleykum, ni ngeen def? Maa sonn leen trop. Ñu ngi ñaan tuuti ngeen jox ñu seen impression ci seen expérience ci aj bi ak coono bi.
Asalaamaaleykum wa rahmatulah.
Ñu waxee tur beeg yëpp ci xàmme ci.
Ñu ngi waa Khady Mbodj Ndiaye, madame Ndiaye. Ñu ngi sant Yàlla di julli ci Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ah, di bég nag, di bég lool sax. Suñu mbégte moom vraiment mënuñu ko wax, suñu mbégte mënuñu ko définir daal.
Allahumma amin,
Ndax tubaar fakàll la ñu commencé ci staff bi ak soxna si, da ngeen ñu encadré, dalal suñu xel, dalal suñu xel ba ñun suñu aj ñu am ci xel mu dal, aj ko na mu waree. Metti metti yi aj ak coone aj ak yëpp yëguñu ko, ndax dalal xel bi ngeen dalal suñu xel.
allahumma amin.
Waaw, ñu jóge foofu nag, soxna si sonn si ñun si lu ñu war a lekk, lu ñu war a naan et tout, ba pare nag nekk ak ñun. Li gën a dal xel mooy mu nekk ak ñun, di tëddandoo ñun, di yeewandoo.
Waa équipe la moom, équipe la, travail d'équipe la, kenn ku nekk bu jàppee rek.
Waaw, damay wax rek, waaw, équipe la, waaw, macha Allah, soxna si, waaw.
Yéen tamit tubaarkàlla daal.
Léegi bañ jógee si loolu tam, aj bi damaa fakal la, bu mettee tam coono bànneex la, coono bànneex la. Bu mettee duñ ko yëg ndax coono bànneex la, ndax dafa nekk loo xam ne ku ci ne loolu ngay ñaan Yàlla ñëw taxaw fii.
Waaw, jërëjëf.
Moom Yàlla jox nañu ko nag, sant suñu borom. Waaw, di sant ñëpp nag, sant ñëpp, sant ñëpp, sant ñëpp, di ñaanal ñëpp nag, incha Allah.
Jërëjëf, jërëjëf. Jazakallah xayr, jazakallah xayr, jërëjëf. Alhamdulilah. Yaa Adja, doo ci sànni ay kàddu ci kàddu yu rafet yi?
Jërëjëf, macha allah, suñu xol sedd na. Guidé nañ ñu depuis ca bañ fi tàmbalee ba léegi, defee leen nii, waxee leen nii, bu waxtu wi jotee defee leen nii, def leen nii. Te noonu ñu ko waxee, macha allah, sama doom dafa ñëwoon daaw ci Muntazam, xelam dal ci ñoom, moo waral mu am fierté man mii di yaayam mu indi ma ci.
Ah, macha allah, macha allah.
Bu gisoon leneen kon duma ci indi, waaye man tamit sant naa Yàlla bu baax, ndaxte am na feneen fu ma musoon a demee, waaye jege biñ lay jege di la wax li nga war a def, di la gunge ci loolu ba lépp leer ci sa bopp.
Waaw, recommandation bu baax. Allahumma amin. Aha.
Sant Yàlla, ndax ku dul tukki doo xam fu dëkk neexee.
Waaw, lool.
Waaw, li ñu wax nag ci entourage bi, ñoom ñëpp macha allah,
Alhamdulilah.
travail équipe la moom, waaye ku ci nekk yaa ngi dawal sa waar na mu mel na mu ware.
Aha, macha allah, macha allah.
Man sama yaram neexul, bi may ñëw dama diabétique, waaye ñu ngi ma entourage ñoom ñëpp.
Yàlla na Yàlla jox shifa.
Wallaahi sant Yàlla bu wér a wér rek, kontaan nañ, di ñaan Yàlla, Yàlla bu mu nekk suñu mujjantalu aj, te Yàlla nangul ñu ñun ñëpp ci barke Nabil Moustapha.
Alhamdulilah, alhamdulilah. Allahumma amin, allahumma amin. Ñun ñëpp ñu dellu si fi waat fi dégg ni déwén sax, incha allah.
Jërëjëf, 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 merci.
Jërëjëf waay. Salaamualeykum. Mboose moom doo si sànni ñaari kàddu? Borom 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 dëkk bi, bu leen làqatu waay.
Joxal kii waxal.
Alors kon ma
Waxal, jox ko mu wax.
bàyyi ma wax capitaine nag. Capitaine, da ngay jël parole nag, nga wax tuuti sa jàmbaar nag. Wax dëgg Yàlla, déedéet, nu ma wax capitaine sax, commandant laay wax léegi.
Waaw, yow yaa may wax joxal jox sa ba pare. Non, waaw, da ngay wax, non, da nga bàyyi, damay bàyyi nga commencé nga wax ba pare.
Ah, man maay interview, may wax.
Damay bàyyi nga wax ba pare ma soog a wax. Waaw, waxal li nga waxoon. Waaw, waxal li nga waxoon rek.
Ah déedéet, ah déedéet.
Non, dama la koy teel, ma teel la nga wax.
Waaw, fi ngeen di gis nag, waa sànnil ma kàddu fii tuuti, après ma wax tuuti ci Touré nag démb ci bés bi,
Kaay kaay waa kaay
ci bésu Arafat bi, ku nekk sa bés ngay tolloo.
Waaw, sant rek, di sant rek, di ñaan. Waaw, di kontaan lool, macha Allah, kontaan nañ lool.
Son excellence.
Xaw dëgg Yàlla, di sant équipe bi ñëpp ñëpp, macha Allah, oustaz, kontaan nañ wax dëgg Yàlla, ni toppatoo bi am na solo, macha Allah.
Diop, kaay Diop, kaay, sa projet, sa affaire baa ngi nii de, sa affaire baa ngi nii de,
Mère Wali ñëpp noo ngi kontaan ci ñëpp, di sant ñëpp, di gërëm ñëpp, macha Allah.
sa projet baa ngi nii
Yàlla defal jàmm te Yàlla nangul nu te aj bi bañ nekk suñu mujjantal aj ci barke Seydina Muhammad.
kaay. Waa kaay commencé.
Ngi gërëm ñëpp, di sant ñëpp.
Jërëjëf, jërëjëf, jërëjëf mon commandant. Non, kii foo mu sànni sax, man maa ngi koy introduire fii pour que gars yi xam ay affaire am. Démb toog nañu bésu yowmal Arafat, naaj bu tàng, midi, ñu laajte volontaire kuy jëli añi, moo njëkk jug nekk commandant. Waaw, séddale ko ci naaj bu tàng bi, dem fu nekk wa ek wuti
Boisson, joxe fruit, daajowul dara.
Dëgg
waaw, wuti chariot ak yëpp ci naaj bu tàng bi.
Ci naaj bi tàng.
dëgg
Kees bu nekk dafa diis. Ñun ñoo xam ne sax xaw nañu am tuuti kanta, dañuy yëkkati weñ, dañu sonn.
dëgg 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 la, dëgg la.
Waaw, léegi nag ñu laaj sa témoignage, di ñaan nit borom bi nag nangu sa aj, nangu say ñaan, nangu aju ujaaj yëpp sax fii.
Amin, amin, ñu bokk.
Mais yow nag ñu ngi lay laaj say kaddu, sa impression ci aj bi yëpp.
Amin, amin yaa rabbi. Waaw, xanaa di wax alhamdulilah rabbil alamina, alhamdulilah, alhamdulilah, di sant Yàlla bu baax a baax bi ñu Yàlla indee ba ñëw ba fii, def aj gi, tàmbale ko si bisimilahi rahmaani rahim, di ko waaj a jeexal si alhamdulilahi rabbil alamina.
Allahumma amin,
Waaw, wax dëgg Yàlla kontaan si lool lool lool. Waaye nag di leen sant yéen it, di leen gërëm, ndax loolu ma def noonu daa am yéen ñii yéen a tax ma def ko, ndax da ngeen ko njëkkee ma gis ko, moo tax ma ñëw jàpp si noonu. Oustaz boobu ma ñëw jàppale leen si loolu. Waaw, rafetlu naa ko loolu, di leen sant, sant nag waa Muntazam bu baax a baax, di gërëm nag sama njabootu bopp gi nga xam ñoom ñoo ma indi fii.
allahumma amin.
Waaw, sama doom ji nga xam ne moom indi fii daal, wax dëgg Yàlla, yal na ko Yàlla fay, yal na ko Yàlla fay, yal na ko Yàlla indi fii moom ak borom këram, Yàlla defal ko jàmm ak salaam.
Yal na ko Yàlla fay. Allahumma amin. Yal na ko Yàlla andi fii tamit, incha Allah. Allahumma amin,
Di sant nag soxna yi bu baax a baax a baax a baax, ndaxte kat feccum liir su neexee, xaw ma feccum su neexee ndey jaatee ci baggee su ko neexoon, su leen neexoon tey jii dañ daan maa ngi ko jënde oto wala maa ngi ko jënde or ba maa ngi ko jënde lii, mais ñoom ñëpp dañoo àndandoo ne suñu papa, suñu papa, suñu papa, seen waajur yi ànd si daal, jigéen ñi ànd si bu baax.
allahumma amin. Ah, voilà, voilà, muy ñëw.
Donc maa leen sant, leen gërëm ñoom ñëpp nag.
Macha Allah, macha Allah, macha Allah.
Wax dëgg Yàlla di sant nag oustaz bu baax a baax a baax a baax a baax, ndax bañ ma booleeg moom ba léegi daal, wax dëgg Yàlla daal tuwaar fa kàll, ay kilifaam nag ñoo ma boole moom, ay magam, wax dëgg Yàlla.
Ah, allahumma amin.
Waaye daal tuwaar fa kàll, maa ngi koy sant di ko gërëm bu baax a baax a baax ak sëñ Diop mi, wax dëgg Yàlla sonn na si lool.
Comment?
Sant naa leen daal, gërëm leen, jërë ngeen jëf. Yàlla Yàlla mottali, Yàlla nangul suñu aj, defal jàmm ak jërëjëf, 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 ñoo ko bokk, ñoo ko bokk.
Allahumma amin. Commandant daal, sa kàddu yi am na solo, macha Allah, macha Allah. Ñu jël ñii rek après moom.
Aywa, continuer kat,
Ah, continuer après monsieur le maire.
Lay sonal rek Jóob.
Xaaral ma jël soxna si moom, nga may ñu sa kàddu, parce que yow moom defe naa ne sa expérience bu formidable la fii ci Màkk bi. Jot nañ daje fu bëri, place yu bëri, ñu laaj la say impression rek.
Waaw, ñu ngi sant Yàlla bu baax, julli ci Seydina Muhammad, di sant suñu ay waajur. Bu ñu jógee ci loolu, man maa ngi sant sama jëkkër, di ko gërëm parce que moo ma andi fii.
Alhamdulilah, macha Allah.
C'était mon cadeau d'anniversaire.
Ah, loolu kado boobu de, nekk kado boobu moom foor na moom,
For
Wallahi te macha Allah.
macha Allah. Yàlla na wàll jëkkëru Sénégal yëpp
Waaw,
sama grand bi nobaate na de.
yëpp. Ah,
mais macha Allah, macha Allah, amin, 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 amin.
macha Allah, yàlla na ko Yàlla fay, yàlla na ko Yàlla may shifa, may ko tawfiq.
J'ai eu des émotions très très fortes ici.
Ah, loolu dafa neex.
Bëggoon naa, en fait, bëggoon naa Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, te maa ngi ñaan Yàlla mu gën a yokk suñu cofeel ci moom. Mais bi ma ñëwee fii, dama wóor ne man am naa cofeel ci moom, parce que bi avion bi survolé Médine, bi pilote bi ne ñu ngi dugg nañ Médine, man si la sama rongañ commencé tuur.
Macha Allah, macha Allah.
Te je pense que daje nañu ci rawda ba ñu voilà, macha Allah.
Waaw, day nañ ci raw da macha Allah.
Mais alhamdulilah daal, J'ai voyagé naa, def naa voyage yu bari, mais
Sant rek. Waaw, bii moom c'est exceptionnel. Bii dafa am, bii ci xol bi lay jógee ak soppe bi ak yooyu yëpp.
Et puis j'étais un peu souffrante, donc voilà, am naa fi ay
Yal na Yàlla jox shifa moom à 100% lépp.
Mais dox bi dem, yaakaaruma woon ni mën naa ko def.
Donc volonté bi la ak gëm-gëm bi.
Mais Voilà, ak gëm-gëm bi.
Macha Allah.
Ñu ngi sant bu baax, di ñaan Yàlla mu nangu ñu.
Macha Allah.
Amiin.
Waaw, mu bañ a nekk suñu mujjantalu at.
Yàlla ñu fi dellu si jàmm ak salaam ñun ñëpp.
Di gërëm ñëpp. Franchement, am nañ fi ay connaissances yoo xam ne Yàlla xam nañ ne daal Yàlla defal nañu sutura.
Allahumma.
Te kii nañu daal, am na lu ñu defal daal, man daal sentir naa ko.
Borom bi, waaw, borom bi.
On a été un groupe homogène, macha Allah.
Waaw, vraiment, vraiment, ñoom Diop.
Macha Allah.
C'est bien passé.
Macha Allah. Alhamdulilah, jërëjëf, jërëjëf. Borom 5 étoiles yi ki doon joxe volontairement ndekki yi, jàppale ñëpp ci suba teel si bésu yawmal Arafat, café yu tàng yeeg yëpp. Badge ngi nii, ñu leen koy présenté. Ku baax a baax a baax. Ñu lay laaj nag sa impression globale. Bii nag nga bañ ñu may nga affaire anglais nag, bu ñu làkk anglais, nga wax ñu rek.
Dama dul wax sax.
Ah.
Dama dul wax sax.
Ah, di nga wax kañ nag? Yow di nga wax, yow gars yi joxoñ la foofu nga ne doo wax. Yow yaay wax nag. Ay ca bisimilah ak
Xanaa bisimilah, xanaa sant vraiment groupe bi, sant encadrement bi, des gens vraiment sympas. Voilà, loolu bu ma ko deful, je serais ingrat. Mel na ni 100 ans laa leen xam.
Ba 100 ans.
Waaw, mais affaire bi vraiment.
Bàyyi ñu continuer ko après interview bi.
très grand âge.
Ah, bàyyi ñu continuer ko après.
Waaw, dégg vraiment Kontaan dans l'ensemble. 20 sur 20, macha
Macha Allah.
Dabakh Malick
am daraja.
Yiw.
Daara ji mooy daara Dabakh Malick, di daara internat nekk fii ci Tiwaawoon Pël. Oustaz Makhtar Sarr di kilifa daara ji. Ren nag 12 xale ñoo fi mokkal Alquranul Karim, ñu doon leen sargal fii ci stade Amadou Barry, ñu amaloon ko le 10 mai. Oustaz Makhtar Sarr nag mooy ànd ak parents d'élèves yi di sant mbokku jullit yépp, rawatina ñi jàpp ci bés bi ba bés bi rafet. Yéen ñëpp ñu sant leen, gërëm leen, rawatina way juru ndongo yi. Yéen ñi nga xam ne da ngeen indi seen doom ngir ñu jàngal leen Alquran, yéen ñëpp ñu ngi leen di sant di leen gërëm. Ñu yore woon wàllu organisation bi, waa Abna u Hadrati Tijaniyati, Serigne Mouhamad Fata Sarr, ñu ngi leen di sant di leen gërëm, di gërëm waa Ndakaaru, waa biti Dakar, waa région yi, waa diaspora bi, bàyyiwuñu kenn. Daara ji nag liggéeyam day continuer. Yéen ñi nga xam ne da ngeen bëgg a indi seen doom ngir ñu jàngal leen Alquranul Karim wala daara vacances yi, ndax bu école tëjee 2 weer daara ji daañ ko jàngale ci daara vacances. Daañu jël xale bi nga xam ne dafa am 6 at wala xale bu xam ne dafa am 13 at ci góor ñi ak jigéen ñi. Kon gaaw leen ngeen jokkoo ak waa daara ji, ngeen woote ci 77 796 40 40, 77 796 40 40. Kon bu ko defee, yéen ñi nga xam ne da ngeen bëgg a jàpp ci daara ji nag, daara ji xeebul fer, xeebul ciment, xeebul béton, lépp lu leen waay jàppale rek dañ koy dugalaat ci daara ji, ndax projet bu yaatu la am. Kon nag numéro bi ñu leen jox, 77 796 40 40, mën ngeen cee jokkoo ak waa daara ji. Numéro bi am na WhatsApp, boo leen wootee, boo leen jotul, bàyyi leen seen message, waa daara ji daañ leen tontu. Numéro bi tamit am na Orange Money, am na Wave. Kon bu ko defee ñu ngi ñaanal ñiy dem Màkka, yal na Yàlla yóbbu leen ci jàmm, rawatina lépp luñ fa ñaan yal na Yàlla nangu ko. Ñuy ñaanal ujaa ji nga xam ne ñu ngi demee ci Muntazam Voyage, yal na Yàlla nangu aj yépp.
Fii ku fi ñëw day yokku ba faw.